Di nuyu te di leen ziyaare. Ñuy jiital ci nuyoo bi kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sun borom dool di ko taxaw, dool di ko dëgëral ba li mu yéene sun borom defal ko ci lu kawe njort, barakatu Cheikhul Khadim. Di nuyu kilifa ak ëtt bi di sëriñ Ahmadul Muxtar mi nekk ci bopp njabootuk Cheikh Mouhamadul Moustapha. Di nuyu bu baax mboolem njabootuk Daarul Xuddus gépp. Di nuyu waa Fédération des groupements religieux et culturels des disciples de Cheikh Ahmadou Bamba. Di yëkkati sunu kàddu rek, muy kàddu fàttaliku, fàttaliku jëm ci liggéey bu mag bi nga xamante ni moo nekk ci penc mi, muy jumaa ji, di liggéey bu am solo boo xamante ndigal la woon lu jóge ci borom yoon wi di Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba, jëm si ci njaboot gi ci ab teewaayam ci kilifteefug borom Darul Muxti Maam Cerno ak sëñ Masamba ak maam Cheikh Anta ak sëriñ Balla ak Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xamante ni moo mag ci njabootuk sëriñ bi ci 1925. Sëriñ bi joxoon leen digal ci ñu taxawee ko. Yàlla dogal itam ñu dox ca ab diir, liggéey ba taxaw ginnaaw ay jafe-jafe yu bari yoo xamante ni juddoo na ci biir, ci ay xeeti gàllankoor, xëy na ak nammeeluk suñu borom, ba tax autorisation bi nga xamante ni moom la tubaab yi mayoon sëriñ bi ngir mu tabax jumaa ci Tuubaa, ñu suspendre ko. Ginnaaw bi itam weer yu néew sëriñ bi ñibb si Tuubaa. Loolu indi baneen xaru kanam ci liggéey bi, ndax demuk sëriñ bi rek doy na catastrophe. Ba ca des itam mooy suspendre gi tubaab yi suspendre autorisation bi ba demante tribunal diggante tëlëri mi nga xamante ni moo doon chef de chantier bi, yoroon liggéey bi, dox diggam ak njaboot gi, rawatina ka nekk ca bopp njaboot ko di Cheikh Mouhamadul Moustapha. Waaye jëmm ju rëy jooji di Cheikh Mouhamadul Moustapha, ca njàmbaar ga ak pësteef ba ak yitte ju kawe ja ak gëm gi Sëñ Tuubaa ak doyloo ko, laxasaayu ci naalu sëriñ bi. Ndax sëñ Mat Lamin Jóob Dagana wax na ni sëñ Moussa moo ko wax ni ko toog naa ci barab maag sëriñ bi képp, Yàlla di sunum ñetteel. Sëriñ bi wax ma ni ma jumaa ji sama loxo damm na ci, na ci sa loxo damm. Nee na keroog la ma sëriñ bi wax ni ma defal naa la sam xel muy sa ndigal, lépp loo xalaat ci luy tax jumaa ji am, am nga ci ndigal. Nee na keroog it la ma wax ni ma isa ay xasat ko xurubul ayda fa nabbih laha amiran su manam. Loolu nag bayit la wu siiw woo xamante ni nii benn buur moo ko daan tagge ab généralam bu ñuy wax Amir, ndax naw gum ko naw ci ak njàmbaar ak taxawaay. Mu ni boo tëddee ba guddi say noon yee la, neel pëkk pëkk Amir ba mu dégg bur wi ba nga dem tëri, te xam ne la ca war Amir dana ko def. Nee na keroog la ma sëñ bi wax ni ma yoway sama ma Amir. Mu laxasaayu ci jamono yu tar, jamono yu metti, jamono yu doy kiimaan ci naalu sëriñ bi. Liggéey boobu yi nag ko tàmbali ci 1932 La tàmbali liggéey jumaa ji ci boppam. La ko jiitu lépp ci wàccaay la newoon, muy 1927 bi sëriñ bi demee ba 1932, lépp ci wàccaay rek luy tax jumaa ji mën a nekk, loola rek ci la newoon. Mooy yoonu saxaar gi, mooy titre foncier dëkk bi ak yu demee noonu. Ba ci 1932 soññ bokk yi tàmbali liggéey bi. Liggéey boobu tàmbali woon nag, nga xam ni tàmbali liggéey ba mooy reconnaissance place bi fi ñu koy def, ndax jumaa ji ñëpp xam nañ ni fañ ko xiblaaloon mooy li tàmbalee ci jullikaayu ayit bi jëm ca buntu armeel ya. Foofu lañ xiblaaloon jumaa ji. Ginnaaw boo xam ne sëriñ bi ñibbisi na nag teñ def ko ci biir kër gi, lañu arrière jumaa ji bootal ko sëriñ bi, ndax sëriñ bi moom fu mën a nekk imaam la, ca kanam rek lay féete. Moo tax ñu jël barab bi bootal ko jumaa ji, ne barab bi ak jumaa ji jotewuñ dara. Jumaa ngi tàmbalee ci ab minbar jëm ci sowu, te barab baa ngi ca kanamu minbar ba, bokkuñu fuñ nekk. Reconnaissance place bi am, tàmbali gasu fondation ba daal di am. Ñu tàmbali gasu fondation bi, ñu ngi ko tàmbali woon ci la 4 mars 1932 lañ tàmbali gas fondation bi. Am maa tegu xeer wa nag ma nga nekkoon ci 26 fan ci mois de mars, ci la sëñ Moussa teg xeeru liggéeyub jumaa ja, di 17 fan ci diggu tabaski, di ajjuma. Muy mag ñi teguñu aw xeer ba pare door a dem wuti luñ ko liggéeyee. Woote wuñ tegu xeer it ngir mobiliser nit ñi ba ko am ay moyens indi ko, waaye daa tàmbali rek ni lu ma am danaa ko ci def, lu ma waay jox danaa la ko ci defal. Bis boobee nag di bis boo xamante ni nii yoonu murit du ko fàtte, ndax jumaa ji bokk na ci naal yi nga xamante ni nii dafa symboliser l'islam. Maam jumaa ji dafa wane ni sëñ bi moo daan aw bàkk la itam ci moom, te mooy jumtukaay bi nga xamante ni nii buñ la nettalee fi mu jaar ak ñim ko séqaloon, boo gisee jumaa ji da nga xam ni sëñ bi lam doon taxawal moom am na ndam ci seen kaw. Kon du liggéey bu yomb, ndax tubaab yi bañ koy may autorisation ba rek mën naa doon aw kayit wuñ signé, waaye lam doon symboliser mooy d'accord nañ ni yaa daan, d'accord nañ ni gañe nga, ndax naal wutal nii penc mu ñu ko taxawal te borom ni lislaam a ko taxoon a jóg, moom la doon xeexal, ñëpp danañ xam ne am na ndam. Bis boobu yi nag bi nga xamante ni nii sëriñ bi taxawal na liggéey bi di fédération des groupements religieux et culturels disciples de Cheikh Ahmadou Bamba, mooy ittihaadu atbaa'il qadim lit taawuni wa tamassuki bi diinil xawim, te digal section yi ni leen section bu ci nekk na wut bis, te bis ba mu màndargaal ko, mooy wut bis boo xamante ni daf tey dajale mbooloo ma, te la tax muy dajale mbooloo ma di lu motiver, di loo xamante ni ni l'islam daf koy reconnaître, ndax ndaje mi ndajem diine la. Bis boobu nag ci la leen sëñ Cheikh joxoon ndigal section Touba muy Mawaridu, ñu di ko taxawal, du dañ waxtu wu ci nekk ñu di ko fàttaliku. Mu yebal leen ci sëriñ Maxtaar Jaañ, ñu gënoon koo xam ci Yeddu Jaañ, muy Baay Jaañ, nekk Mbàkke Bawol, doon taalibeeb sëñ Muusaa, Doonoon itam ku ko jege ba taxoon ñu tudde ko yaddu, mooy loxob sëriñ bi, ci taxawaay yu bari yoo xamante ni sëriñ bi daanu ko taxawloo ci farlu gu mu farlu ni leen da ngeen di dem, bu ko defee dat tubaab ba dana leen ko jox, ndax de ragal rek événement yi di nekk ci nawet. Bañ demee lañ leen bisu tàmbali ba la 4 mars 1932 la. Bis boobu nag ci la leen sëñ Cheikh joxoon ndigal section Touba muy Mawaridu, ñu di ko taxawal. Du dañ waxtu wu ci nekk ñu di ko fàttaliku, di ca ñaanalaale nag mag ñooñu nga xamante ni ñoo taxaw woon bis ba ba bis bi réerut. Waaye di fàttaliku itam Cheikh Mouhamadul Moustapha ca njàmbaar ga ak yitte ju kawe ja ak pas-pas ba ak pastéef ba ak sunu waajur ya nga xamante ni ñoo ko joxoon seen bopp te waruñu ko ba liggéey Sëñ Tuubaa bi taxaw. Waaye itam di dollee soññ ndaw yi nga xamante ne ni joxoñub Sëriñ Cheikh boobee ñoo ko yanu te bëgguñu dara suut ca. Yàlla dolli leen kàttan, dolli leen a dëgëral ba jeexitali mag yooyu yi ñuy sàmm, jeexital yi di fi des, ndax njariñal bindeef yi rekk la. Ndax fàttaliku jataay yooyu yi dana tax ñu yokk sunu pas-pas, yokk sunu pastéef, yokk itam sunu yitte ak sunu sellal. Ndax jëf yooyee rek, jëf ki ñu ko doon def ngir Yàlla rek moo ko fi bàyyi. Waaye bari na lu àdduna doon yëngu ci seen kanam te loolu àdduna fàtte na ko bu yàgg. Waaye li muy jëfi suñu borom nga xam ne fàttaliku njàmbaaru waa ju baax la, waaye bëggoon caa soññoo ñoom itam ba feddali seenu laxasaay ba def fi dara. Loola rek mooy taxawaay yi nga xamante ne ni moo am. Mu mel ni la Sëriñ Tuubaa doon wax benn mbokkum naar mu toogoon ci moom, ñuy jàng alxuraan, naar yi ni ñu xamee maxaarijul xuruuf ak ni ñuy xamee tajwid ak ajam yi ni ñuy jànge. Naar bi wax sëñ bi ni ko ni nga déggee alxuraan ak ni nga ko mane ak ñii ni ñuy jàngee alxuraan. Waaye sëñ bi da ne ko ñii moom awma seenu pay, ndax bis bi ñoo ma ko tëyal, ñoo ma tëyal téere bi ba ma fekk ko fi. Noonu itam mag ñi nga xamante ni nii ñoo jiite woon section bi doon tawu liggéey sëñ Cheikh bi bañ fekk ko fi ba mën a liñ bat kayit yi xam jublu borom, amuñu seenu pay. Ñaanal rek lañ leen di def waxtu ci nekk, ndax teraanga buñ la ko lebalee te sa loxo mënu koo fay, bu ca saw làmmiñ jóg. Te nun sëñ Cheikh aw yoon lanu wan wuy dem ci Yàlla. Te Sëñ Tuubaa daa waxoon ni képp ku bëgg àndandoo da ngay aw ci aw yoon. Soo awee ci yoon da nga ca fekk ay nit, wala nit dana la ca fekk. Sëñ bi nag ni ñaar rek am aw yoon aku ñal. Ku newut ca yoon wa yaa nga ca ñal wa. Mu ne aw ñal nag képp ku ca jaar dégg dana la jam, pakk dana la fel, da nga dox ba sonn doo àgg ci dëkk, da nga dox ba weesu ab dëkk te doo ko yëg. Loo rootle deesu ko for, te loola jaar ci ñal wa rek la ko teg. Sëñ Cheikh nag daa waxoon ni yoon wi gën a gàtt ci dem ci suñ borom mooy wi ma xal, te mooy daayira. Kon noo ngi soññ bokk yi nga xamante ne ni ñoom lañ bokkal liggéey bi, noo ngi leen di fàttali itam di taxawaay yi nga xamante ne ni ñu ngi koy taxaw di ko fàttali liggéey bu rëy bi muy 4 mars gi, te waa daairatu Nasru di ko taxawee. Noo ngi koy fàttali bu baax a baax. Loolu rek lañ ci jublu, mooy fàttali ko ay taxawaay yoo xamante ne ni ay julliti Yàlla ñoo jaayante woon porte bis bi di ko fàttaliku ba tey ñu dañu ñu di ca taxaw taxawaay yu am solo. Loolu at naa bàyyi xel bu baax a baax. Lépp sëriñ bi itam noonu la mel. Bépp jataay boo xamante ne ni sëriñ na lu yaatu nag kenn ku nekk xaaj na ca, waaye jubluwuñ ci dara lu dul dundal rek ndono li nga xamante ne ni moom la fi mag ñi bàyyi. Yal na Yàlla fay aw yiw te Yàlla def barke, barakat Cheikhul Khadim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.